Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Pape Sarr, ziar naa la.
Waaw, dellu ziar.
Pape Sarr, yéen a ngi jëm si combat diggante Boy Niang ak Balla Gaye, foo leen toll si wàccaay?
Non, ñun egguñu foofu, ñu ngi ci Pokola bul laal.
Te Pokola bu laal nga ma ibbee.
Waaw.
Pokola bu laal, Pape Sarr. Nan ngay préparé kon?
Bul Pokola daal pare nañu pour mu préparer combat mu France. Waaw.
Préparé ji combat France.
Waaw, ci Alain bu soobee Yàlla, man loolu laa bëgg.
Ah, loolu nga bëgg mu dem préparé ji
kaw si kaw Jules Balde nangu.
Si la bu nangoo nga yóbbu Boy France.
Bu soobee Yàlla. Lépp mu ngi basé wu ci Jules Balde rek. Bu Jules day préparer combat am France. Pokola léegi combat bu mu am France laa bëgg mu préparer. Aha.
Pokola jóge si combat barki Demba Ndiaye, combat bu rëy.
Waaw.
Daan jël bu rëy. Ñëw jëli bu laal.
Aha, waaw, Pokola si Pape Sarr la jege. Pokola mooy seul mbëru Pikine fi mu toll nii bu bëre si ren bi trois grands combats. Kon bu ma ne day dem Paris ci année, loolu jomb ko. Dégg nga, dama xañ sama doom, xañ sama bopp, yóbbu ko mu dem bu soobee Yàlla. Parce que li ma Pathé Baldé lebal moom Pokola bii laa koy fay bu soobee Yàlla. Lépp lu ma musal lebal dinaa ko fay Pokola bii.
Yoo gis booy bi ay combat am nga ciy sonn lool, di si daj lu ne.
Li may daj ci combat Pokola du ma ko daj ci combat Eumeu Sène, du ma ko daj ci combat Ama Baldé. Dégg nga, làmb mu ñëw sama kër, bu dul làmb mu ñëw suma kër. Dégg nga, man dañoo judd gis ma may ànd ak Falaye Baldé, ubbi suma dibiteri tuddee ko. Moo wëral Pikine ba mu daj, doo fi gis lu ñu tuddee Falaye Baldé. Man damaa bokk foofu. Booy bi jox ma cër boo xam ne amul mbër buy takk ngemb bu ma ko jox. Yaa ngi may dégg, gis que moo tax lu ma am ak lu ma mën dama ko siy def. Ba pare muy bëreeg suma rak, suma xarit bu laal, bu laal suma xarit la, suma xarit la. Keroog bi ma bëggee yàq combat bi, moom bul laal moo ne ma libéré naa la. Moo tax bëgguma ci wax wax joo xam ne buy déborder la, bulu dara. Sama ñaari rakk ñooy bëre, sama ñaari rakk.
Mais gën a jege.
Billaay, parce que soo xoolee bul laal moo ma yóbbu ba si njo ndooy laxas biñ koy yóbbul xaalis bi ci affaire Kéba Kanté bi. Kon dara warul ñaaw ci combat boobu. Waaw, mais dama ne la, billahi wallahi tallahi, waa Pikine laay wax, damaa bëgg ñu jàppaleel ma Pokola, parce que man musuñu ma gis ci politicien, musuñu musul am, du ma politique, musuñu ma gis. Mais lu nit di def Pikine rek, kenn du ma si njëkk. Kon damaa bëgg suñu gisee may sonn si kooku, damaa bëgg waa Pikine yi delloo ma ko, ñëw jàppaleel ma ko.
Waa Pikine dégg nañ.
Voilà, damaa bëgg ñëw jàppaleel ma booy bi.
Moo tax mooy jógee foofu ne la diggante Boy Niang Balla Gaye noonu ngay préparé.
Non, Boy Niang mu ngi fii di préparer combat am, Balla Gaye mu ngi fii di préparer combat am. Yaa ngi may dégg, wax jooju mu wax dina ko tegee ne le góor góor dootuma yeb, dina ko tegee ne le.
Kon Balla Gaye.
Waaw, fee la koy tegee.
Pourquoi nga ne wax jooju dina ko tegee ne?
Mu sumeekoo, mu sumeeku, ah, dina xool leneen pour daan ko, moo gën li muy wax. Su bu dooree booy bi, booy bi day fayu.
Ndax la moo tax booy bi combat bi des ay daanaka un mois mu dem Paris dina préparé ju waat?
Kan moo gis Boy Niang aéroport Diass? Kan moo ko gis mu génn ci télé bi ne man maa gis Boy Niang aéroport Diass? Ku ko gis rek na wax.
Kon loolu ay wax la rek.
Non, ay image yu ñu wone télé ak yooyu noonu, na kenn ñëw ne maa ko gis aéroport.
Kon Boy Niang mi ngi fii làqatu liggéey.
Non, waxuma mu ngi fii de, dama ne ku ko gis aéroport Diass wala mu bokk ak moom vol na wax, na wax.
Mais Pape, combat bi jël ngeen ko au sérieux ba mënuñu gis Boy Niang fenn fenn fenn.
Non, doo ko gis parce que tey ñii tey ñun dañ ñoo tere lii sax. Ku si nekk yaa ngi téye di wax loo xamante ne sama waay seen mbër sax wax loowu leen ko.
Dama gis bëri trop.
Dégg nga Non, sortie yi, sortie Lamine Golo rek laa ci nangu man. Lamine Golo sorteem rek laa ci nangu, ñi ci des yëpp nanguwuma.
La moo tax?
Voilà, Lamine Golo dafa war a wax. Lamine Golo day sonn ci écrit bi. Barki yaa Rasulullaay. Ah, ñeneen ñi Seen wax solul tubéy. Barki Rasulullah, solul tubéy.
Pourquoi nga ne ñeneen seen wax sol?
Seen wax solul tubéy. Billaay wallaay, daa am fu ñu am nañu droit wax, mais dañoo am fu ñu féetee. Dañoo am fu ñu féetee te Géejawaay daa bëri ay mbër. Seen wax solul tubéy.
Mais tey ngeen bëre ku mel ni Balla Gaye. Sénégal yëpp ne ba Boy Niang mënul daan Balla Gaye, day daw rek.
Balla Gaye moo ko ëpp expérience. Balla Gaye mooy favori. Balla Gaye moo ko jiitu ci làmb. Dégg nga, Balla Gaye mooy favori, moo jël roi des arènes. Balla Gaye moo ko ëpp moyen, dégg nga, waaye mu ngi bëre xale bu dëgër bopp laa la wax.
La moo tax nga ne Balla Gaye moo ko ëpp moyen, moo ko ëpp le, mais mi ngi bëre xale bu
lépp, moo ko ëpp lépp. Ku jël roi des arènes, dugg Pikine, daan Tyson, daan Baboy, daan Coly Faye, daan Tyson Junior, daan Bac Seras.
Ñoom ñaar ku dàq bëre, Balla Gaye, Boy Niang?
50-50 laay wax.
Pourquoi nga ne 50?
Parce que laalante wuñu.
Bu laalante ba pare.
Waaw, bu ñu laalante ba pare. Yaa ngi may dégg que lu mu waxate ñun miig la ñuy wax, mais waxam jooju góor du ñu yeb. Man bokkuma si, man surtout Samba Xoyaan bi laa jege, man Eumeu Sène laa jege. Waxam jooju ñun nañ man mii moom man bokkuma si.
La moo tax nga ne boo xool si da nga dëkk Pikine, Boy Niang war a bëre ak Balla Gaye?
Déedéet, bokkuma si. Xam nga lan moo tax? Xam nga ah.
La moo tax loolu?
Waxal wuyul kii lu mu la wax.
La moo tax loolu laa eggale ba pare.
Dama ne la man bokkuma si parce que tàkkusaan yi may indi sama mbër yëpp da koo daan ñaari yoon.
Nga war a indiwaat Boy Niang.
Bu soobee Yàlla, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Am ngeen combat de.
Dama ne la Géejawaay, Géejawaay, gisoo man bu ma gisee Lamine Golo di wax dama koy déglu sérieusement sama digganteeg Yàlla.
Ki dem Balla Gaye ñëw na si arène bi, indi fi benn mbaam.
Non, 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 xoolal, xoolal affaire bu weex bële fee, gis nga ko? Xam nga ñun dañuy tiim géew bi. Billaahi wallaahi tallaahi, fee la ñuy fee guddi ak bëccëg, barki Rasulullaay.
Bëccëg la dugg si arène, bëccëg, bëccëg.
Non, ah.
Balla Gaye dugg na si arène bi bëccëg.
Am na ci beneen droit, ñun moomuñu stade bi, lamb la rek, na dugg def, ñun ñu dindi.
Lu mu def?
Non, dama leen su duggee bu defee ñun ñu dindi.
Moo tax ma ne lu mu def ngeen dindi.
Non, non, li mu def garaaw, ci lamb la bokk, nangul nañ ko ko, barki yonent bi. Te loolu bugguma suñu gisee tey waa kër Balla Gaye di dugg fii, santuñu kenn mu xeex, santuñu kenn mu xuloo, parce que day lamb, waaw.
Ama Baldé war a bëre Gris Bordeaux.
Waaw.
Ama Gris.
Loolu benn jooy la.
Benn jooy ngeen koy jooy.
Benn jooy la.
Yow Gris ne moom Ama Baldé pied droit yi teg, muy teg pied droit da koy duma.
Booboo gën a dangereux si moom, barke Rasulullah, pied droit boobu moo gën a dangereux si Gris.
Pourquoi nga yombal ko Baba?
Barke Yàlla, yombalu ma ko, booy bee ko mën fuuf.
Ama Baldé ko man.
Fuuf, du benn sax. Ama Baldé moo mun Gris Bordeaux fuuf.
Waaw, da nga yombal combat bi.
Yombalu ma ko de, billahi wallahi wa taalaay. Sa waay, man Ama Baldé dama ko topp 30 ba 100 millions de. Du dama jëkk di wax ci Ama Baldé nii rek de.
Ak Gris lu mu def ci làmb?
Li mu def ci làmb, loolu man tiitalu ma. Gris Bordeaux musuma yóbbu mbër mu daan ko. Damaa yóbbu Paate Balde, Paate toog ci kawam. Ma yóbbu Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Bi muy daan Eumeu Sène maa ngi Nouakchott.
Ah, fekk la fi.
Déedéet.
Tey nga war a indi Ama Baldé Gris.
Ama da koy daan, moo ko mën. Du ma ci sax nekk fii ay di raay raay. Ama Baldé moo mun Gris Bordeaux fuuf.
Kon Pape, maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, di la jaajëfal, di la nuyu bu baax, di nuyu Thier, di wax waa Pikine yëpp, comprendre nga, nañu jàppale Pakola ak booy yi am ñoom paa bi, booy yi am mbër, xam nga, gën a jàppale Boy Niang. Autorité yi taxaw ko, ñu bàyyi li ñuy def. Autorité yi nañu taxaw Boy Niang, ñu xam ni daa am bés. Sot ci dompat la bokk, dompat ci sot la bokk. Autorité Pikine yi nañu gëstu Boy Niang, di gëstu Ama ak Eumeu Sène ak mbëru Pikine yi. Ñoom dañuy am ci ñun soxla. Loolu laa leen di wax, dégg nga, dañoo mën a seetaan.
Te waruñu seetaan.
Te waruñu seetaan.
Ndax dañ ne Pikine.
Benn bopp la.
Kenn mënu ko.
Xar ñaar.
Kon lan la ñuy xaar?
Boy Niang ñëw duy stade bi. Billahi, duy stade ba mu fees.
Waa kër Balla Gaye de am na lu ñu ma wax, nee na ma am ñoo njëkk si stade.
Loolu mënul nekk.
Nee na fajar yu ndekki si.
Non, loolu mënul nekk. Ñun ñuy dëkk fii, ñun ñuy dëkk fii, sam waay, tribunalu Géejawaay bi dañ ko séddoo de. Tribunalu Pikine fa nekk, tribunalu Géejawaay.
Ah.
Waaw.
Kon tribune bi.
Pikine Géejawaay.
Ndewoy ndewoy ndewoy.
Alaykati ka mangala yaara njaay.